Bismillah.
Fa haadihi l usulu, yiley cosaan, xuddat limeef na leen, lil wusooli ñeel àgg ci Yàlla. Wa badat te feeñ nañu aydan ba tey usoolan mbir mu ñu ay cosaan li tasawuf ñeel tasawuf. Ba tey nee na yi muy bëgg a wax yu mat a jàpp bu baax la, ndax nee nañu mooy taxa àgg ci Yàlla, te it mooy ponki tasawuf. Awaluha aj jëkk seen talaazumul kitaabi mooy taqoo alquran wa sunnatil muxtaari ak sunnas kañu tànn di sawaabi kay boroom jub ga. Bi ci njëkk mooy nee na taqoo alquran sunna, lu alquran digle nga taxaw temm ci def ko, lu mu aaye nga taxaw temm ci sori ko. Ba tey hadiis muy sunna mooy firi alquran, kon moom it nga taxawee ca noona, lu ñëw ci sunna rek nga jéem koo matale ci topp lañ ca digle ak sori lañ ca aaye. Wa tarkul ahwaayi ak bàyyi bànneex ya, wa tarkul bidaayi ak bàyyi bidaaya. Ba tey bokk na ci mbir yi bañ a topp sa bànneex, di seet lay dëgg rek nga di ci aw, di moytu itam bidaa, mooy lépp lu ñu sos te mu ñàkk déggoog alquran ak addis rek nga di ko. Fa haadihi l usulu, yiley cosaan, xuddat limeef na leen lil wusooli ñeel àgg ci Yàlla. Wa badat te feeñ nañu aydan ba tey usoolan mbir mu ñu ay cosaan. Di moytu itam bidaa, mooy lépp lu ñu sos te mu ñàkk déggoog alquran ak addis rek nga di ko sori. Kazaaka naka noonu tabjilu shiyooxi màggal sëriñ sa alxushaxi ñee di way ragal Yàlla. Ba tey bokk na ci ponki tasawuf sëriñ su baax si nga leen di màggal ngir Yàlla, ndax màggal nit ku baax daa bokk ci xeetu màggal Yàlla. Te bokk na ci teggiin ormaal Yàlla, ormaal képp kuy waaye Yàlla, muy ab yonante, muy waliyu, muy boroom xam-xam, ba ci nit ci kese yi nga xam ne sax xàmmewuñ leen lu may rek gëm, du tee rek nga fonk leen ndax askanu gañ askanu jëm ca Yàlla. Ru'yatu ahzarin ak gis ay ngànt li kulli xalqin ñel mépp mbindeef. Bokk na ci mbiri gaa yu baax yi mooy duñu jàppee nit ñi lañu leen def te mu xaw a metti, waaye weesuwul rek seen wàllu bakkan nga xam ne laaluñu ormay diine. Dañuy jàpp rek ne nit ñi moom Yàlla leen sàkk di leen wëlbati rek, waaye ñoom du ñooy wëlbati seen bopp. Kon nag lu leen nit def te mu naqar ci seen bakkan kese yam ca, duñ ko ko jàppee, duñ ko ko xoole, duñ ko ca mere mbaa dara. Du tee nag bu ñu xëttee ormay Yàlla ñu daal di sàmm teggiin, taxaw temm ci taxawal Yàlla, aaye loolee bu dee luñ mën a aaye, bu ñu amee kàttanu sax mën koo dindi, dal koy dindi fa saasa. Nga xam ne kon ci wàllu seen bakkan moom lu leen ci nit mën di def dañuy jàpp ne rek Yàlla, boo demee sax ñoom ñoo def ci dëgg-dëgg la waral Yàlla yebal nit kookee mu def leen loolee. Bu dee nag lu aju ci gis nit ñi ñuy xëtt shariha, maanaam def lu jiyoog ndigalul Yàlla, moom dañuy jàppe nit ñi ne ñoo moom seen bopp, ñooy soppandiku bëgg a xëtt ndigalu Yàlla. Su boobaa nag ñoom dañuy taxaw temm ci awale leen ci raddu shariha kem seen kàttan. Kon daal ci gàttal, gisal mbindeef yi ngànt moom mooy ci wàllu Yàlla nga leen jàppe mel ne ñoom nit ñi lañuy def ñoo koy tey, te mën nañ ca am pexe Ba ku ci jàdd aw yoon nga jéem ko ca awale te bañ na rek Yàlla dogal ci moom ne dana jàdd aw yoon, déedéet. Bu dee nag lu aju ci sa wàllu bakkan dong nag nga jàpp na rek dogal baa ñëw te nit matut, loola matu koo jàppee. Loolu mooy gàttal bi. Idaamatul wirdi ak saxal wird li wàccil xaq ngir jëmmi Yàlla. Bokk na ci ponki yoonu gaa yu baax yi saxal wird. Wird mooy jaamu Yàlla goo xam ne warut, waaye nag lu Yàlla sopp la, ñu sàkkal ko waxtu woo xam ne buñ ci àggee rek def ko, di ko saxal nag, bañ koo bàyyi mukk mukk te Yàlla tax. Loolu bokk na ci mbirum gaa yu baax yi. Dafa am nag wird woo xam ne tarixa yi dañ koo am, mooy tarixa ba nga nekk day am wird woo xam ne dañ ko ciy digle ku ca bokk rek di ko jéem a def. Bu dee ku nekk ci yoonu Serigne Touba, al wirdu al maquzu mooy wañ ko digal, waaye teewul nag wird ci boppam moom gépp xeetu jaamu Yàlla goo xam ne warul rek te jaam bi warlu ko digganteem ak boroomam, bu àggee ci waxtu wa def ko rek, loola wird la. Mën naa am ci jàng alquran, mën naa am ci julli, mën naa am ci woor ak ci yu baax yi. Wa tarku ta'wilin ak bàyyi taawil, wa ruxsatin ak ruxsa muy ak yolomal, maxa xasimatin ànd ak dogu xalal lësi ca la nga xam ne xaddu shuriha yoona leef na ko. Ba tey bokk na ci yoonu gaa yu baax yi li alxuraan di wax mbaa addis te ñu mën koo taawil, maanaam mën koo firee ci anam gu woyof. Ñoom dañuy seet la gën a wóor rek te gën a diis ñu jàppe ko noona, ndax li ci ëpp yax bu ñëw ci alquran mbaa addis, yax bu ñëw ci alquran mbaa addis mën naa jamtalu ne jamtalu ne nee gën a woyof, nee gën a diis. Ñoom nag na gën a diis te ëpp tuyaaba rek lañuy jàpp, bàyyi déggin ba gën a jàppandi gën a woyof, lu may nag mu ëpp tuyaaba ci firnde ju wóor a wóor, waaye bu dul loolu rek moom dañuy jàpp ca la gën a wóor te ëpp tuyaaba. Yoon day am ay jàppandal yu muy maye, ndax xam ne nit dafa néew doole. Bu dee gaa yu baax yi nag moom dañuy seet loolee yoon def ruxsa, def cag jàppandal, ñu seet ba xam mu ëpp tuyaaba wala la ca des moo ëpp tuyaaba. Su fekkee loolee yoon maye mu di jàppandal daa ëpp tuyaaba boole ci, ñu def ko ndax ngërëm rek la ñuy wut ak tuyaaba. Niki boo dee tukki wàññi julli yi julli ko ñaar, wa julli yi matan ñeent rakk nga julli ko ñaar, moo gën a jàpp, mooy sunna te it moo ëpp tuyaaba. Moo tax sax ñu sib ngay tukki su sunna di wàññi, yow ngay fekk koo xam day matal ngay ànd ak moom mu lay jiite, ndax faaw nga topp ko ca matal ga. Kon jàppandal gu mel noonu moom ñoom gaa yu baax yi dañ cay jàpp bu dëgër a dëgër. Su dee nag loo xam ne la ca des moo ëpp tuyaaba, dañuy jàpp rek la ëpp tuyaaba. Niki bu ñu dee tukki ci weeru koor te fekk na xam ne tukki bi du leen sonal, du leen yàqal dara ci koor gi, yooyu jamono maye nañ sax bu ci sart yi dajee nga bañ a woor, waaye ndegam dañ ne koor gaa gën, bu dee ñoom dañuy woor, waaye duñ ndegam koor gaa gën rek dañuy daal di woor, waaye duñu fab jàppandal googee shariha maye. Wali hijaabi nafsi ñeel na kiiraayal bakkan sittatu usulin juróom benn cosaan, taqtahuha yooyu dana leen dog himmatuman yittey ka nga xam ne yabxi dana sàkku alwusoola àgg ci Yàlla. Nit day nee na bakkanam su ko toppee ci juróom benn yii faaw rek loola nekkum ñàkk digganteem ak boroomam moom nit ki. Kon nag ku am yittey àgg ci Yàlla war ngaa jéem a xam juróom benn yi te jéem a tàggoog ñoom. Iktaaru aklin moo di baril ak lekk, maxa iktaaru sharabin ànd ak baril ak naan, iktaaru xultatin Ak baril ak jaxasoo bi laa raw mi sawaabin ci lu dul sàkku jub. Wa kasratul kalaami ak barik wax, kasratul manaami ak barik nelaw. Wa xaflatun ak sàggan xan zikri xaaliqil anaami walis tudd aji bind mbindeef yi. Juróom benn yi mooy lekk gu bari ak naan gu bari muy ñaar, ak jaxasoo bu bari bu amul njariñ muy ñett, ak bari wax muy ñeent, ak bari nelaw muy juróom, ak sàggan ci tudd Yàlla nag muy juróom benn. Juróom benn yi moom nee na faaw rek ku am yittey àgg ci Yàlla dana ko moytu bu baax a baax, mbaa bu ko deful rek juróom benn yi daal nekk ab ñàkk digganteem ak boroomam. Wa saxa wér na ne anna taaxatal jalili naka topp aji màgg ja laxaa ñeel na ko salaasat ñett minal usooli ci ay cosaan. Nee na topp Yàlla foo ko fekk kenn ci yett yi moo koy lal, mu yett yi lu ci nekk dana taxa topp Yàlla. Awwaluha aj jëkk seen alxawfu moo di ragal, wa taaniha aji ñaareel seen arraja moo di yaakaar, wal xubbu cofeel ga jaa adikk na taalisan mbir mu muy aj ñetteel li dil usooli ñeel yi lay cosaan. Yett yi mu wax ne dana tax nit topp Yàlla, ba ci jëkk nee na mooy ragal a dem sawara ak ya koy jiitu ci xeeti mbugal. Kon ragal sawara ak mbugalum Yàlla am na ñoo xam ne moo leen tax di topp Yàlla. Ñaareel mooy yaakaar, maanaam nit mën naa yaakaar ne su topp Yàlla mu yóbbu ko àjjana, mu farlu ci topp Yàlla, ba tey loolu lu baax la. Waaye nag ñetteel bi moom moo ëpp daraja